Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Sénégal, mbokku patriote yi. Salaamaaleykum aussi tamit mbokku Jakarta maan yeeg cek-cek yi. Waaw, boo gisee ma def nii, dama ñëw uniquement pour waxtaan ak yéen. Waxtaan ak yéen ci lan? Waxtaan yéen ak yéen ci dëgg, parce que bu fekkee ni da nga ànd ak say frère ak say rak ak say mag, da nga leen a war a wax lii dëgg. Lii dëgg nag mooy nguur gi daf leen a woo ci sécurité, ni leen ñëw leen fekk si ma ci sécurité. Sécurité nag, buñ ko waxee, mooy jëmmi doomi aadama ji. Il faut nga xam lan mooy jëmmi doomu aadama. Jëmmi doomi aadama, dara ëpp ko valeur ci kaw suuf, parce que lépp loo gis muy dox, moo xam moto la, moo xam oto, lu mën a doon, nit a ko moom. Kon buñ leen woowee ni leen ñëw leen ci sécurité, ñëw leen ngeen defar seeni plaque, ñëw leen ngeen defar seeni assurance, dem leen ngeen wuti ay permis. Ah, loolu nag dama yaakaar ne pour yéen la, du pour kenn. Te nit nag da ngay jëli lees waxul. Lees waxul mooy yéen ñi dëkk ci réew mi di ay doomu sénégalais, yéen laay waxal. Lii nii ñu leen di woo pour yéen la, parce que bi ngeen fi nekkee di dawal Jakarta, kenn infiltré wuloon, ngeen nekkoon fi yéen kese, da ngeen doon am weccet. Waaye bi mu demee ba ñeneen rax ci di ci dugg, di ci infiltré, ngeen commencé weccet bi commencé diminuer. Kon xoolaat leen seen bopp ci liñ leen di woo. Nit nag da ngay dégg daaj. Dégg daaj weesuwul ah nga bëgg sa réew. Dégg daaj weesuwul li lay woo ci réew mi nga xar sa tànk tubéy. Moto Jakarta moo gën a seer 10 000 yoon këyit yi ñu leen di wutloo. Kon ngalawaay sama frère, demal nga wuti sa këyit, demal nga wuti sa carte grise, demal nga wuti sa permis, di ko dagg sa assurance, parce que pour sa njariñ la. Parce que tey boo yoree assurance, boo feebaree, boo yoree assurance, boo defee soog mara day yem si di nga assurance dina la mën a fay nga faju ji. Permis danga koo war a am, da nga war a am carte grise, parce que sécurité bii ñu leen di woo, des fois nit romb nit ci kaw tali bi, këf téléphone am, dem ak moom. Bu fekkoon xam nañ numéro plaque am, dinañ xam fu ñu koy seeti jee. Kon il faut ngeen conscient, il faut ngeen xam ne réew mii yéen a ci ëppale ñëpp, parce que yéen ay ndaw ñi, mag ñi dañuy dem te yéen lañ fiy bàyyi. Kon soyez correct, yor leen comportement yi gën. Yaakaar naa loolu mooy Sénégal. Xalaataat leen nag ci liñ leen di woo, pour seen njariñ la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Menu Yàlla am jagat jagatee indi jagat jagatee yi, am jagat jagatee indi jagat jagatee yi, sonn nag jagat jagatee yi ngir dim Yàlla. Wuti leen ay këyit booy jagat jagatee day am këyit ngir mu légal. Mais ku bañ a dem wuti ji këyit rek, la ma leen waxoon rek, alalu ndañ la yore. Kon booy jagat jagatee day am papier, am assurance, am carte grise, am CMC, am papier complet, nga légal, mën a dox say liggéey. Yow état yi defal na loxo gratuit, looy waxati, looy wax? Ay dem wutil këyit waaye te ba wax ji nan da ngay manifester. Waa APR jeen ruux ngeen di ruuxu, di tallaxu, di def doflu. Ko fi manifester ñu noq la ci kaso ba.
Di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. Borom Jakarta yi, yéen a ngi comédie, yéen a ngi xumbal, yéen a ngi klaxonné, yéen a ngi saaga. Dem leen uti ay këyit balaa dale bee jeex. Booy 90 jours lu ne xaj na ci. Ku ñuy si jiiñ dëmm nag ngay soccoo yeelub liir doo neex a setal. Booy ñun danoo sonn ci simol yi, danoo sonn ci këf saag yi ak téléphone yi. Dem leen uti ji këyit. Booy état neexul a xeexal de. Ziguinchor a nga yëngoog, Thiès a nga yëngoog, Kaolack nga yëngoog. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, du ngeen ci am ndam. Billaahi lu ngeen di dof doflu ba dale bi jeex, di ngeen way mbay, da ngeen jooy bëccëg. Uti ji leen këyit te bàyyi caaxaan yi ak seen comédie yi.
Salaamaaleykum patriote yi, Ablaye la. Temps amul. Booy Sénégal yi, kaay leen baax ngeen ne doo leen baax, kaay leen baax ngeen ne doo leen baax. Gis nga li xew Rwanda, xaw ma fan, booy yi nga xamante nii dañ leen jàpp peine de mort, war a rendi, war a rey seen ndey, ñoom ñëpp dajale leen Rwanda, xaw ma Burundi, xaw ma ban dëkk la am.
Yéen a ngi koy gis ci internet. Fii amul peine de mort. Booy bu fi dawal moto amoo këyit, dañuy jàpp sa ndey, tëj sa ndey ci kaso bi. Amu leen carte d'identité, xamu leen ban 1900 ngeen judd. Booy yi dox ci dëkk bi yëpp xamuñu ban 1900 lañ judd, amuñu këyit, amuñu carte d'identité. L'enfant de la rue téye ndey moto yi. May wax waa Kaolack, ñu naan dañuy marche. Buñ dajale woon moto yooyu yëpp, genn wàll gi yëpp moto sàcc la, genn wàll gi yëpp amuñu extrait de naissance, xamuñu fu ñu juddoo. Léegi ay doomaraam ngeen bëgg a nekk. Kaay leen baax, ñu utal leen këyit, ñu xam ne ay sénégalais ngeen. Lu fi xew ngeen bokk ci, génn seen këyit ne présent ngeen ne du ngeen am këyit, ay enfant de la rue ngeen bëgg a nekk. Booy bu fi dawal moto amoo permis, dañuy jàpp sa ndey, tëj sa ndey, nangu moto bi. Affaire ay doomaraam ngeen bëgg a nekk. Diomaye du ko nangu, Ousmane Sonko du ko nangu, ministre de la justice du ko nangu. Booy bu fi dawal moto amoo permis, nan jàpp sa ndey, nangu ndey moto bi, tëj sa ndey si prison bi, ndax amoo la société bi njëriñ, nangu woo am këyit, kenn mënu la embaucher, kenn mënu la jël liggéey, kenn xamu la, inconnu nga. Ay doomaraam ngeen ko am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu bëgg a interpeller waat tuuti gouvernement bi ci mesures yi mu jël à propos des deux roues. Di wax ne Sénégal, gouvernement bu Sénégal yàgg na di jël ay mesures. Bi ci gën a récent mooy les 20 xawma 23 mesures yi ñu jëloon ci transport bi. Du ma ne appliqué wuñu ko, mais man miy dugg ci oto yi di dama ko ñëw de, gis naa ne am na yu nga xamante ne moom appliqué wuñu ko. Pour être juste, appliqué wuñu ko. Tey ñu ñëw ci deux roues yi, ñu wax d'abord ak ñi nga xamante ne ñoom dañu jël option wu jël deux roues di ci liggéey. Di leen wax ne gis nga, lépp loo gis ci àdduna dañ koy réglementé. Su amul règlement bu muy doxee rek, pëccëxoo lay doon. Te bu ngeen xoolee seen secteur bi, di ngeen xam ne pëccëxoo bi moo ëpp fuuf li ci régulier. Bu ñu waxantee dëgg rek, pëccëxoo bi moo ci ëpp. Donc su gouvernement bi génnee pour réglementer leen, am ay papiers yu leen di wutloo, may leen délai wu 3 mois. Man li ma jàpp mooy li leen di wutloo, permis moo ci gën a jafe am. Te permis, nit ki su amee xaalis bi mu inscrire, mën na koo am ci un mois 20 jours. Ñu jox leen délai wu 3 mois. Parfois nag nga dégg nit ñi naan ñun dañoo xeex, dañoo reyante, dañoo def lii, dañoo def laa. D'accord, ñi Yàlla dogal seen bakkan des ci, ñoom dem nañu. Ñi seeni cër manqué ñu ngi fi, ñi demoon prison ñu ngi fi. Mais gis nga ñi demuloon prison aussi te bokkoon ci xeex bi, bu ngeen jàppee ne yéen ñi demoon prison da ngeen leen a gën a méritant, vous vous trompez lourdement. Li ngeen war a def mooy ngeen xam ne lii ñu leen wax seen intérêt la, intérêt ñi ngeen di yeb ci seen ginnaaw ak intérêt ñi ngeen di dajeel. Yéen ñëpp yéen a ko bokk. Da ngeen arrêté taal pono yi ak di kaas, te xam ne liñ leen di wutloo nii, même buñ leen ko wutloowul, yéen yéen a ko war a wutal seen bopp, parce que mënuloo dawal nekk ci kaw tali bi te amuloo permis, takkuloo casque, amuloo benn kayit. Si vous croyez que da ngeen a jàpp ne loolu mooy yoon, yéen a ngi nax seen bopp. Di interpeller gouvernement bi, lépp lu mu mën a def pour yombalal leen lii mu leen di wutloo, ngir Yàlla, ñu ngi koy ñaan mu def ko pour yombalal leen ko. Ndax gouvernement bi aussi rôle am mooy yombalal, jàppandalal lépp lu nga xamante ne population bi dañ ko soxla, surtout population bi nga xamante ne ay jeunes lañu.
Ñu gën a waxtaan te xam ne ki lay wutloo ay kayit ak yow mi muy wutloo ay kayit, da ngeen a war a waxtaan te xam ne kayit yooyu mu lay wutloo moo lay noppal, parce que mënuloo nekk ci kaw tali bi ñu leen di jàpp, di leen laaj xaalis, ngeen koy kaas. Ñu ne leen loolu bu ngeen bëggee mu arrêté, da ngeen di wut ay kayit, ngeen koy kaas. Waa léegi yéen kon, qu'est-ce que vous voulez au juste? Lan ngeen bëgg? Du ngeen am kayit di daw ci tali bi, kenn du leen jàpp, mais munul nekk. Di ñaan gouvernement bi aussi mu wax ak ñi nga xamante ne ñoom Yàlla dafa dogal ñoom ay jàppekat lañu. Gis nga, lépp lu yàqu Sénégal, ñi ko yàq mooy ñi ko war a defar te defaruñu ko. Képp ku war a defar, soo defarul yow yaay yàq. Jàppaatekat yi ñoom ñoo war a xam ne jàppe dafa am yoon buñ ko war a defee, mais ku romb nga sifle jàpp, ku romb nga sifle jàpp, amul kenn koy jàpp teg ko ci yoon bu nga xamante ne ñëpp dañuy xam ne lii mooy yoon. Parce que man li ma mënul comprendre mooy nga arrêté oto, seere ko, contrôler ko, amul permis, nga bàyyi, nga am noo def, bàyyi chauffeur ba continuer yóbbu oto bi alors que amul permis. Man la question que je me pose mooy loolu est-ce que jaadu na? Te gis naa ko. Kon secteur bi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci nekk te war a defar, ñu xam ne Sénégal bu ñu ko bëggee defar, il nous faut 18 millions de Diomaye wala 18 millions de Sonko wala 18 millions de nit ñu nga xamante ne defar. Ku nekk dangaa war a xam ne fa nga nekk di fa nekk, di fa lig, di fa daan sa doole, defar ko moo la war. Ñu gën cee concentré wu. Loolu mooy li war. Leen di nuyu bu baax, di leen ziar.